Yowmal xiyaam du laal suuf. Cheikh Ibra nee na ma continuer. Wala tajharu lahu bil xawli ka jahri baxdikum li baxdin. Bu leen waxantee teg yonent bi mel ni kuy wax ak seen morom. Ne man leen Sëriñ Tuubaa amatul kon mbokk, amatul xarit, amatul doom bàjjan. An tahbata ahmalukum wa antum la tashurun. Gis nga danger bi nekk ci di wax ak kilifa mel ni kuy wax ak sa morom. Alxuraan nee na ku ko def loo jëfoon ci lu baax day tiriku, mel ni amoo dara ci Yàlla. Moo tax Yàlla fonk na nitam yi lool. Alxuraan ne inna lazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika lazina amtaxanna qulubuhum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim. Ñi nga xam ne buñ toogee ci kanamu yonente bi dañuy wàcc seen baat, ñooñu de am nañu ngërëmal Yàlla, am nañu pay ak suñu borom. Kon yoonu murit lépp jaamu Yàlla la. Nii nuy toogee ci kanam sëriñ bi di lem suñuy tànk, saa boo ko dee def ñu ngi lay bindal yiw, te Cheikh Ibrahima ñu ko jàngal. Wàcce sa baat, ñu digal la nga def ko, ñu tere la nga bàyyi ko, lépp mu ngi ci Alxuraan. Nuyoo murit sax Cheikh Ibrahima ko fi andi, nuyoo nit nuyoo waale ko dara, Cheikh Ibrahima ko fi andi, te dinañ wax fi mu ko génne ci Alxuraan. Xam nga lu tax ñu jëlee nii waxtaan wi? Dafa fekk ne am na ñu wër fii ci jotaay bi di nu dégg. Soo waxee ñu ne Baye Fall de daje nañ fee démb, yuuxoo yuuxu, daanu mbëkki tabax lu ne ñu def ko, tudd ñu Yàlla, tudd ñu yonent bi, Alxuraan tudd ñu ko. Loolu laa bëgg ñu xam ne Cheikh Ibrahima Fall mooy Alxuraan. Te waxoon naa leen ci njëlbeen gi nee na ay Alxuraan bu ne jëf naa lu tax mu jóg. Serigne Touba bi mu bindee Nahjul Qadaa il Hajj ba noppi, téere boobu ñu bari xam nañ ko, sëñ Omar. Téere boobu muy jàngale yar ak teggin, Serigne Cheikh Fall Baye góor nee na ma bi ko Serigne Touba bindee ba noppi da koo teg ni Cheikh Ibra Fall ne jaleñ, mu ne ci sunu borom moo xarala Ibra Fall yaa ngi nii, yaa ngi nii, yaay téere bii, yëkkati ko jox ko ko. Bari na xasida yu ñuy jàng fii, keroog ko Cheikh Ibra Fall jëkkee dégg dafa tàggoog sa goom ne ah sëñ Bamba tooñ na ma de, fekk góor mu tëdd nga tànk ci dënnam jox nit ñi te tàgguwoo ko, lii de ci sama dënn la ko tànqe. Mën naa leen ci wax xasida yu bari waaye loolu jaru. Mu ne inna lazina yunaaduunaka min waraa'i hujuraat aksaruhum laa yaqiluun. Yow Rasulullaay, ñi lay fekk ci sa biir kees yi amuñu xel. Walaw annahum sabaru xataa taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Bu ñu toogoon muñ ba nga génn mooy gën ci ñoom. Ñaari aayaa ngoog yoo xam ne Cheikh Ibra Fall nee na ci laa tibbee yoonu murit, ci laa leen jàngale ak taalibe. Sëriñ Basiiru Mbàkke nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir Baye Fall yi ameel nañ ko njukkal lu mag, ñëpp a ko ameel njukkal. Waaw, Sëñ Basiiru dimbali nañ ci Cheikh Ibra Fall, ndax bari na lu ñu gis ci mbind ci Cheikh Ibrahima Fall, moom moo ko wax. Boo demee ci Minanu Baaxal Xaddim fi sirati Seexal Xaddim, mi ngi ciy nettali ni Cheikh Ibra Fall jébbaloo, te loolu murit yëpp a ko war a dégg, ndax nu ne ñu ngi ñu koy nettalee te ñëpp ko war a dégg, te njébbal googu yoonu murit ci la nekk. Sëriñ Basiiru daf ne xakka alayya muriduhu kabir a Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min firsaani niyati tilwa cheikh yi. Murit bu mag ba bi nga xam ne moo échantillon bi yéene ci topp sëriñ bu nekk, nettali na ma ne ma nii la jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa. Ngeen déglu njébbal gi bu baax, ba bu ngeen fi jógee bu kenn neetee Cheikh Ibra nii la jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa, naa la jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Waxi Sëriñ Basiiru moom làmbi lislaam bu ci xasee taxaw beneen wax dootu ko mën a wecc. Waaw, ndax maa ngi fii ak benn bayit boo xam ne ak loo xam ne salaatu ala nabi boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind di ci wax ci Sëriñ Basiiru. Asalaatu ala nabi la de, waaye wax na ne Sëñ Basiiru de ak diw. Kon naa bàyyi wet wax ndax sëñ bi Waaw, léegi naa dem ci.
Bu ko bàyyi kat. Bu ko bàyyi te bu ko bàyyi nag, bu ko bàyyi.
Waaw, jërëjëf. Waaw, mu wax ne man yahdillah fala mudilla lahu, ku Yàlla jubal dootoo dëng. Sirru boobu boole naa ko Sëñ Basiiru, moom lay dugge àjjana. Maa ngi fii ko Sëñ Tuubaa bind fi, ma ne man yahdillah fala mudilla lahu. Léegi Sëñ Basiiru nee na Cheikh Ibra Fall nettali na ma ne ma Nee na sëñ Basiru nee na Cheikh Ibra nee na ko ana awalu ma axattu alayhi cheikh min al ahdi wal bayhati qultu lahu. Bi ma jëkkee dajeek sa wayjur wa Xaadimu Rasul di jébbalu ci moom, lii laa ko wax. Kon ku fi jóge na nga jàpp lii, xam ne mooy li wér bu ñu la waxati leneen. Dama ko ne inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassilin ajiddu min xaalihi nuura xaqin tandafiu amaamahu zulumatul xalqi wa tanjali bihi ayatul xaq. Cheikh Ibra Fall rek a jébbalu. Déglu ni mu jébbaloo. Ku dul Sëriñ Tuubaa ku la wax lii da nga jaaxle ba doo xam loo koy tontu. Inni lam yuxrijni min bayti. Cheikh Ibra Fall nee na Sëriñ Tuubaa génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul ut sëriñ boo xam ne dafa àgg te ku ko topp àgg ci Yàlla. Te àgg mooy problème mu sëriñ si. Cheikh Ibra ne ma taxaw ci kanamu Sëriñ Tuubaa ne ko sëriñ bi may wut ku ko dafa àgg te ku ko topp àgg. Te sëriñ boobu dinaa fekk ci leeram leerub dëgg. Leerub dëgg googu lu nit tilim tilim loo bon bon bu la suubee ci biir leeram gi sa tilim dootul feeñ. Sëriñ boobu may seet yonent yi fi jëkkoon ci sun maam Aadama ba Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dund gu gàtt lay dund, waaye lu fi yonent jëfoon dana ko jëf. Sëñ Ahmed yaa ngi may dégg, googu njëbbal doy na waar de. Sëriñ boo ko wax bu dul sëñ Tuubaa mu ne la xawma li ngay wax. Déglu leen li mu wax, daf ko ne sëriñ bi may seet lu nit tilim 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 boo sooboo ci biiram rek set wecc. Sëriñ bi may seet lu yonent defoon dana ko defaat ba ñëpp xam ne yonent yu jëkk yi dëgg lañu. Luy wàlliw defoon dana ko defaat ba ñëpp xam ne wàlliw yooyu amoon nañu. Cheikh Ibra ne ko lawalam ajid ahadan mi man hazihi sifa ila qabruhu la balaxani sidqu niyati fii amali. Su fekkente ne wër naa àdduna ba mu daj gisuma kooku. Importance su Cheikh Ibra nag mu ngi bëgg a génn nag ci waxam ji muy wax. Su ma wëree àdduna ba mu daj gisuma sëriñ boobu, danaa dem wëri xabroom, bàmmeelam, dem ca bàmmeel ba di liggéeyal bàmmeel ba bala ñu waxante woon yëpp am yoonu murit taxaw. Waaye léegi maa ngi leen di laaj ki ne bu ma fi fekkul woon Sëriñ Tuubaa bàmmeelam rek dana ma doy ngir ma taxawal yoonu murit, kookoy yoonu murit. Boo masaan ne sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma boo masaan ne yoonu sëñ Bamba wi ci kanamu Cheikh Ibra dalay wax waaw doom sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm, nga ne teg mu ne la sëñ Bamba ab dëkk la, man Ibra Fall maa yoon wa ca jëm. Wala daan wax sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm, nga ne ko ah xaw ma ko de Fall, mu ne Seex sëñ Bamba ab dëkk la, man Ibra Fall maa yoon wa ci jëm. Waaw, ba gànnaar, ba gànnaar laa wax, ay nit jóge nañ fa di laaj ci Sëriñ Tuubaa mbirum Cheikh Ibra. Am na naar boo xam ne ci shérifu gànnaar yi la bokk, dafa ñëw ne Sëriñ Tuubaa ñaari yëf moo ma tax a jóg, dama bind ab kaamil bëgg la ko jaay ci 70 dërëm, bëgg la laaj ndax dégg naa am nga taalibe bu ñuy wax Ibra Fall, moo ko waa këram duñu julli duñu woor, te xanaa yow war nga seexlu ku dul julli du woor di yëkkati alalam di la jox nga di ko jëfandikoo, dégg naa luñ la jox nga jël, te yaa ngi ànd ak ñoom ak ni nga toll ci sharia. Ñaari laaj yooyu laa la bëgg a laaj, 70 yi ak laajub Seex Ibra bi. Waaye Sëriñ Tuubaa dane allamani laahu alim mimma yashaa'u min ulum, man sama xam-xam ak xam-xamu Yàlla amul différence. Xaadimu Rasuul ne loo ne Yàlla xam na ko rek xamal ne xam naa ko, man lu ma soob rek xam. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom du lu kenn xam. Nee na sëriñ bi daal ne ana ku fi xam kër Cheikh Ibra Fall, am ku ko ne man, mu ne yóbbul yotal leen ma ko Cheikh Ibra, ne ko na ma ko joxal 70. Xoolal lool rek. Naka mu agsi ci sëriñ bi rek, ci Cheikh Ibra rek, Cheikh Ibra ne ko jàkk ne ah naar bu baax a ngay de, gis na sama sëriñ bu baax ba léegi. Cheikh Ibra nee na ku mas a gis sëñ Bamba su ma xoolee sa bët, yoon yi nga gis sëñ Tuubaa day taxaw ci sa bët, dama koy gis.
Waaw, Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Tuubaa ku ko teg bët du jóg sa bët, sa ndoxu bët daf ciy taxaw ba faw. Kooku mooy waaja de, Cheikh Ibra Fall. Nee na ba mu ko gisee la ne naar bee di gis na sama sëriñ bu baax ba léegi. Lu sëñ Bamba wax, ñu ne ko nee na nga joxal ko naar bi 70 dërëm. Mu ne sëñ yaaram, mu ne Fall, mu ne ko lalal ma fee malaan te wutal ma montar tegal ma ko fee, waxtu wu jox jot dinaa ko jox 70 dërëm fekk mu ngi fi ne. Ba mu xam ne sëñ Bamba bokk la ku mës a yónnee, waaye bokk ma ku ñu mës a yónnee ci moom. Waxtu wu daanu rek sëñ yaaram ne ko Fall waxtu wi daanu na, mu ne jox leen ko 70. Ñu di ko def ba mu nekk ab saaku. Naar bi ne ko maa ngi giñ ci Yàlla ne gisuma ci téere yi ku la gën a gëm, jànguma ko fenn, musuma gis ku mel ni yow. Xanaa sëñ Fallou gàmmu néew fi. Waaw.
Lamp Fall Babul Muridina.
Genn góor yàpp
Jaaraama Seyxi Ibra Faal, lampum nga niil bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa kamal, yal na nga dolle bërëxe. Waaw, Maam Seex Ibra yaa di kamal, Lamp Faal Babul Muridina. May sa biga Kumba Faal, jaaraama Seyxi Ibra Faal, lampum nga niil bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa kamal, yal na nga dolle bërëxe. Awuleen Maam Seex Ibra yaa di kamal, Lamp Faal Babul Muridina. May sa biga Kumba Faal mas naa xibaar ak jébbuloom, bay wax ne Yàlla mi ko moom, moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
La ilaha illallah, Maam Seex Ibra yaa di kamal, Babil Muridina.
Lamp Faal Ku sopp Seex Ibra Faal mas naa xibaar ak jébbuloom, bay wax ne Yàlla mi ko moom, moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
La ilaha
Waaw, Maam Seex Ibra yaa di kamal, Lamp Faal Babul Muridina. May sa biga Kumba Faal tegtal ko yoon wa ab murid de aw baraw pexem marit ba am ngërëm bari murid te dootu rek tex texe.
La ilaha illallah, Maam Seex Ibra yaa di kamal, Lamp Faal Babil Muridina.
Ku sopp Seex Ibra Faal.